Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen tàll subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallaahu, niñ koy defee fajaru dimaas mooy ànd ak yéen ci Min Kunoosi Sunna. Min Kunoosi Sunna mooy ndëxëñteef ak denc yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yam àndaloon ak taabi'oona ya ñoo ko dencaloon xeet wi ci benn trésor boo xam ne bii international la. Ñu def bu ñu xëyee dimanche, ñu ànd maak yéen dem ca trésor ba, teggi ca dara jëfandikoo, mu jariñ ñu ci dund gi. Bu ñu demee ca xabru, yàlla na yeex, mu jariñ ñu. Bu ñu dekkee, mu jariñ ñu. Loolu mooy illay waxtaan wi di am dimanche, Min Kunoosi Sunna. Sunu bind bi weesu dañoo nekkoon ci delloo ndénkaan. Bind bi weesu ñu ngi nekkoon ci delloo ndénkaan, te itam mu am wàccuwaay bu am solo ci pénc meeg diine jeeg relation yi. Sunu bindu tey mooy xadaau xawaaijil muslimin. Xadaau xawaaijil muslimin, maanaam fajal jullit ab aajoom, fajal jullit yi seeni aajo. Waaw, loolu sallallahu alayhi wa sallam daf ko indi woon wàccuwaay bu rëy, ashabatul kiram may ko wàccuwaay bu rëy, taabi'oona yi noonu. Mooy nit nekk ci aajo wala mu nekk ci jafeñ-jafeñ, nga fajal ko ko. Gis nga li jullit ci Sénégal gii, li Yàlla jox leen faj na aajo jullit yépp. Waaye liy jullit ci Afrique, li Yàlla teg ci seeni loxo faj na aajo julliti Afrique yépp. Liy jullit ci àdduna si, li Yàlla teg ci seeni loxo faj na aajoy julliti àdduna yépp. Maa la ko wax, maa la ko wax. Waaye bind bi daa mokk ci théorie te mokkul ci pratique. Su mokkee ci théorie nag te mokkul ci pratique, ku ne da ngay kopp koppal li nga am di denc rek ba xëy wuy ji sa borom. Say mbokk yi lee ñu mën koo séddoo, lee ñu saax-saaxe ko, lee ñu gàddu yet. Loola defoon ci lii nuy jàng tey moo gënoon. Soo jëloon réew yi ci àdduna si yi ci jullite, koom-koom mi nekk Iran, koom-koom mi nekk Makka, koom-koom mi nekk Kuwait, buñ yemoon ci ñetti koom-koom yi rekk faj na aajoy waa àdduna. Ba ñëw ci Afrique, koom-koom mi nekk ci Soudan, koom-koom mi nekk ci Sénégal gii, koom-koom mi nekk ci yeneen réewi Afrique yi te màcc jëm ci jullite gi, li ci seen loxo yi defar na pénc mi. Waaye boo ñëw ci Sénégal gii, bët bu set ñu ne ñoom professeur Iba Der Thiam, yal na ko Yàlla yërëm, Ñu ne la 100 nit yu nekk ci réew mi, nga seen leen 95, 95 ay jullit lañu. Am na ñu ne ëpp na ko. Teraanga yu neen ci seen loxo yi nag, teraanga yu neen ci seen loxo yi, waaye teewul daara yaa ngi kof kofi, fuqaraa yaa ngi ci mbedd mi, miskin yaa ngi ci noonu, ñu yor li ñu yor rek. Waaw, hatta zurtumul maqaabir. Am na ci xëy na ñu koy def ci ñu koy jooxe ak yàlla ja, waaye soo amoon benn barab boo xam ne bii jullit yi ci Sénégal ñoo ko moom, moo xam dañ ko tuddee al waqfu, moo xam dañ koy tuddee an nafaxaat, moo xam dañ koy tuddee sunduuxul xawaij, nuñ ko mën a tuddee baax na. Ñu jël ko ci loxol kenn ko mën a saytu yooyee. Ah, saa bu asaka yi génnee dem fa, al mutabarri'una al muhsinuuna luñ génne mu dem fa. Dama ne loolu yu baree bari dana dañ. Kon nii ñuy def daara yi, daara yi toltolaan rek ndeysaan. Suñu daara bi munta def lu dul jàngale alxuraan, amul fu mu ko jàngalee, amul i pexe, amul nu mu def. Te saa bu nu xëyee song ko, te li koy song ko ëpp doole. Xëy na li koy song yàllaa ko ëpp doole, waaye moom moo ëpp doole sëriñu daara bi. Léeg-léeg ñu roñ dongo yi delloo ji, yooyu yëpp nun ñëpp nuy seetaan rek. Waaw mbokk yi, faj aajoy jullit tuyaaba ju rëy rëy ci nekk. Moo tax azaka am, moo tax sarax am, moo tax maye am. Waaye faj aajoy jullit, yëg ne diw mi soxla na ko ko jàppale, nga jàppale ko, loolu tuyaaba ji kenn xamu nu mu toll. Nañ dem ci sallallahu alayhi wa sallam. Sunu hadiisu tey bi ci njëkk daf ne al muslimu axul muslim, al muslimu axul muslim. Nee na jullit mooy seexu jullit ni moom, jullit mooy seexub jullit ni moom, mooy mbokkam moo xam ne bokk nañu ndey ak baay, wala ñu bokk ndey mbaa ñu bokk baay, mbaa ñu bokk lu raw ndey ak baay, te mooy bokk ci wàllu al imaanu billahi wa bi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Al muslimu axul muslim. Waaye seytaane dana fexe ba muslimu ne mu pàcc pàccee leen, uxuwa gi mu pàcc pàccal ko, ba kenn ku nekk mën ngaa xool sa mbokk muslim ni yow, ngay seet ay sikk ci moom, di seet ay manqué manqué ci moom, ba ne ko fu ñukk dem wuti yeneen mbokk yoo xam ne du ñuy muslimuuna. Seytaane nga koy liggéey, mi ngi koy réussir ci penc mi. Li ngeen ci xam moo ëpp li ma ci xam. Mu ne jullit boobu nga xam ne mooy mbokkum jullitam, laa yazlimuhu, bu mu ko tooñ mukk. Ci laa yazlimuhu, bu mu ko tooñ. Sunu kilifa gii di sallallahu alayhi wa sallam moo nu dajale ci benn barab nun ñëpp ca jumaam jële ca almadina. Waaw, délégation yi ñëw, les sénégalais, waaw, gambiens yi, les maliens, waaw, Guinée-Bissau, les mauritaniens, waaw, fekk nu leen koy waxee, waa Côte d'Ivoire ñëw nañ, ñëpp ñëw nañ, waa Makka ak waa Yaman ak waa Iraq, ñëpp. Mu ne ñu dama am waxtaan ak yéen tey. Luy sa waxtaan? Mu ne al muslimu, jullit, yéen ñi, yéen ñi sal bi yépp te jóge ci réew yi fasantikoo yi, nga xam ne bu aj Màkka ñëwee ñëppay daje ci jàkkam ci ñëpp nag. Mu ne yéen ñëpp nag ku ci nekk mbokkam morom ja la, joxante leen loxo. Ndeysaan, mu ne ko imaam Pape Samb di defee fële ci Gibraltar, waxtaane ba noppi ne ku nekk na jox loxo ki ci ndeyjooram. Mu néew waaw, imaam tubarkàlla, imaam Pape Samb. Gaa yaa ngi ci jàkk ji, délégation yëpp, réew yëpp a fa daje. Aj Màkk bu ñëwee réew yëpp ay daje. Mu discours leen, laa yazlimuhu, bu benn jullit tooñ mbokkam jullitam. Ci bu benn jullit ci yéen tooñ mbokkum jullitam. Loolu mbokk yi message la bu jóge ci le prophète Sallallahu alayhi wa sallam. Bu benn jullit tooñ mbokkum jullitam. Ay waay ndeysaan, loolu ba mokkoon dugg ci sunu xol yi, nga xam ne booy génn jàkka ji sax doo fil dallu jàmbur. Waaye déedéet, boo duggee ci internet bi kuñ tooñ ab jullit nga. Ñi ci gën a sonn mooy jullit yi, di leen wax lu baaxut, di leen wax lu safaanoo, tabarkalla rek, di audio, di vidéo, di WhatsApp, di YouTube rek ci seen der yi. Léeg-léeg nga yéeg tuuti, waaw, léeg-léeg nga yéeg tuuti, waaw. Waaye Oustaz Modou Fall nee na, yàlla na ko Yàlla yokk wér, nee na yooyu bu yëngalee nit rek daa doon ku neex a yëngal. Oustaz Modou Fall, yàlla na ko Yàlla yokk wér, nee na laa yaslimuhu, ab jullit du joxe moroomum jullitam ñu koy toroxal ak a tooñ. Laa yazlimuhu wala yaslimuhu, du ko tooñ te du ko jébbale ñu di ko tooñ, du seetaan fuñ koy tooñe. Waaw, du seetaan fuñ koy tooñe. Ndeysaan, cay wajile loolu de saxaaba yi ñoom déggoon nañu ko, ataabi'uuna it déggoon nañ ko, asalafu saalix mag ñi déggoon nañu ko. Jamonoy tey jii nag na ko mag ña dégge woon ñoom déggewuñ ko noonu, waaye na ko mag ñi doon pratiquer ak saxaaba ya ak alayhi salaatu wasalaam ñoom déggewuñ ko noonu. Yonent bi nee na man kaana fi xaajati axiihi kaana allahu fi xaajatihi. Ah waaw waaw, ku xëy ci aajoy sa mbokkum jullit yëgal ne Yàlla ci sa aajo la xëy, te aajoy nit doyul Yàlla am xëy. Waaw waaw, aajoy nit doyul Yàlla am xëy. Waaw, nga xëy yow ci aajoy nit, nga yëg ne diw mi sàkketam wi daa daanu, daana am ca càlle, ca càlle. Léeg-léeg nit daana lakkale ca càlle, day mujj àgg ne su yëgoon mooy taalal boppam néeg yi ndax lañ koy defal tabarkalla. Sunu najaay yële nekk ca saam càlle, waaw, sunu mbokki yaay yi di sunuy mbokk, mbokki mbay faati ak mbokki waa càlle, dañoo dégg benn bis ca càlle magi nogay jooj ñuy wax mbay faati wala rakki nogay, ndax fat sekk yaayam te càlle dañoo bëriwoon ay mbay. Waaw, mu ngoog sunu papa ca mbay yàlla bokk. Seetet, waaye waa sam càlle dégg ne mbay faati néeg ba dafa lakk, kër ga dafa lakk. Waa sam càlle takk fay sareet, indaale ñax, indaale gattax, indaale findi feer ak xànc, xëy ci néeg ba ba takk ko ba mu jekk, sàkket kër ga, raxasu ñibbi. Seetet, man daal loolu keroog ni ma marqué maag Yàlla rek ko ko xam. Ba fii ma toog, Sam càllee nga ci wetu Mbàkke, 11 kilomètres la digganteem ak càlle. Ñu dégg ne seen mbokk moomu di mbay faati dafa lakkale, ñu jóge fa indi gattax, indi ñax, indi findi feer, indi xànc, takkal ko néeg, sàkketal ko kër ga, raxasu dem ñibbi. Mu néew, allahu akbar. Loolu moo daan am nag, ku ma sa lakkale wala nga dem sa tool di bëgg a booy, waaye dëkk ba yépp song sa tool. Waaye fi nekk nii ci ni ñu dundee, ah, mi ngi soppi ko rek, ñuy tubaabe rek, ñii américanisé seen kër yi, ñenn ñi tubaabise seen kër yi. Kenn xam lu ñuy nur léegi, bàyyi sunu culture yi, bàyyi sunu aada yi, topp nouvel ordre mondial mii rek. Ndeysaan, yonent ba waxaat ne wa man farraja an muslimin kurba farraja llahu anhu wala anhu biha kurba min kurabi yawmal xiyaama. Yonent bi nee na alayhi salaatu salaam, ku dindil ab jullit njàqare, Ku dindil ab jullit njàqare, bu yomal xiyaamee Yàlla dindil la njàqare ca njàqare yomal xiyaam ya. Yaay tànn benn nag, yaay tànn benn de. Waaw, yaay tànn benn. Ceet lu am solo la, dindil ab jullit njàqare. Waaw, ngeen baal ma, dafa am benn bis ñu dem conseil économique social et environnemental di réunion. Seen soxna ma ne ma foo nekk fii ci Dakar? Ma ne ko maa ngi conseil économique. Mu ne ma genn ga ma xam barab sàngam. Ma ne ko waaw. Mu ñëw ne accident moo wàcc seete la mu jëflanteeg man, nañ ngeen baal ma ma bañ a wax nam demee. Ma ne ko noo tudd? Mu ne ma Nogay. Seete ndax bëgg ma nëbb turoo rek. Mu ne ma ne ko noo tudd? Mu ne ma Nogay. Ma ne ko yow yaay numéro 2. Mu ne ma peut-être numéro 4. Waaye yooyu la mag ñi daan def. Li ma ci jublu mooy waaye sam càll yooyu dañoo noppi rek raxasu rek ñibbi. Loolu laa ci jublu, loolu laa ci jublu. Soxna sa mënoon na ma ne maay diw, quartier sangam laa dëkk, lii sama téléphone nangam nangam. Waaye déedéet, noo tudd? Mu ne ma Nogay. Daan ne chauffeur bi acci ñu dem, mu ñëw, kenn mësu koo gis rek. Alayhi salaatu salaam mi ngi nuy jàngal ci sunu darsu tey bi min kunuusi sunna, ñu koy am dimanche bu jot ci waxtu wii. Tey sunu bind jëm ci faj aajo jullit, jullit bu faj aajo jullit ni moom. Waaw, alayhi salaatu salaam waxaat ne man nafasa am muminin kurba min kurabi dunya nafasa allahu anhu kurba min kurabi yawmal xiyaama. Mu ngoog, ku dindil ab jullit njàqareem. Ndax léeg-léeg nit xëy am lu rëy ne ci kanamam. Léeg-léeg nga dégg ku ne dañ koo couper courant te yéen a dëkk, te yéen a dëkk. Léeg-léeg nga dégg koo xam ne kii dañ koo couper ndox ak bon de coupure ñu boole ko ca te yéen a dëkk. Te société yooyu duñ ñëw, duñ ci maslaa. Ñaari fan ñaari facture coupé rek. Waaw, say dëkkandoo yëg na dañ laa coupé. Am na ci ñooñ jar leen, ah diw de dañ koo coupé, ñu ne xamoon na ko di. Waaw, ba muy takkum ñaareel la xamoon ne dañ ko coupé. Kéet maanaam mel ni dañ laa yéene coupure bi ñu coupé sa courant bi mbaa sa ndox mi mbaa sa ligne téléphonique bi. Waaye bu amee ku ne ca koñ ba yoot ba defal ko loolee, sunu borom ne bu yomal xiyaamee yow mi ko dindil njàqareem lii, dama lay day laaj waa ji ne ko yow fi nekk nii fi yomal xiyaam njàqare yaa ngi nii wër nit ñi. Waaw, jan njàqare jéggi siraat a ngi nii, waaw, gën fee métti, sukuraat a ngi nii gën fee métti, tër bu yàgg baa ngi nii gën fee métti, ah doxu barsàq baa ngi nii gën fee métti. Yow boo ci gën a ragal rek nga tànn benn. Sunu borom ne la boobu moom effacé nañ ko. Kon ay bu fekkoon def ko ci 35 ñu tànn loola fanweeri affaire ak juróom, yow sa affaire baax. Mère tàppa, bu fekkee nit ki daa ñëw def 60 yëf, 30 yëf yoo xam ne fajal na ko nit ñi seeni soxla, sunu borom ne ko ah am nga fi 30 problème yoo xam ne dañu la ko régleel, léegi tànnal. Waa ji tàmbali, doon naa dégg ustaas yi naan yowmal xiyaam nangam, mu ne boobu dañ na ak ban, doon naa dégg nangam, boobu dañ na ak ban, yaag ñoom yaag moom ba yëpp jeex takk. Waaw, ndeysaan, Jibril na cëpp sa kanam ak rafetaay ba, ndeysaan, doon góor gu rafet, sol lu rafet, ndeysaan, ne la foo bëgg a dem. Nga ne ko ci ban côté la ñoom sëriñ diw nekk, laa ilaaha illallah, wala ci ban côté la ñoom saxaaba sàngam nekk. Nga ne mu ne ñu ne la ñu ngi ci parcelle nangam, villa numéro nangam, fa lañ nekk. Nga ne foofu laa bëgg dem. Gis nga ba demee aéroport fi dafa am ñu de salon d'honneur, salon d'honneur. Ñëpp duñ fa dugg toog de mukk. Bu Nogoy doon dem Makka du dem salon d'honneur.
Xaw ma kañ la fay dem nag, waaye ñe na ma keroog leen rek nga ma desel yóbbu ma màkk. Ma ne ko kan desal naa lu rëy màkk di moom mun noo koy mu ne ma ne ko toogal ba ci kanam. Mu ne sama morom yi da nga fay dem, ma ne ko waaw, sama morom yaa ngi fay dem. Waaye ñoom bu ñu demee ba ñëw dañuy bàyyi pànk, bàyyi boppam neen, bàyyi xulu ci mbedd yi, bàyyi xëccoo. Te yow boo demee wóor na ma ne boo demee boo jël seet nogay avant Makka, nogay pendant Makka et après Makka égal nogay rek. Mu ne ma essayel ba xam, ma ne ko duma ci dugg. Garanti ko rek. Waaye damaa bëgg wax rek ne mbokk yi, ku dem yomal xiyaam te yaa ngi fi nekk woon faj soxla jullit yi, nga faj 30 soxla, ndeysaan, faj 50 soxla mbaa lu ko ëpp, sunu borom ne la ay ca am nga fi 50 coupon yoo xam ne mooy coupon yi faju soxla. Léegi yan soxla nga bëgg ñu fajal la ko? Ay wajile, loolu su ma ko amoon, ndeysaan, yàlla na ko yaay Maodo am, waay meer soxna Jóob. Waaw, daana ko def de. Wax naa leen meer seen faj-fajam booba benn bii rek laa ciy nettali nag, waaye yi ma ci xam mat na 35. Meer seen mi ngi may dégg, doom yaa ngi may dégg. Waaw, meer seen kero ba muy bëgg a sóor kilo ceebam ba, moromum jeegam leb ko ko mu la ñaan ko ko, daf ko ko may fab ñeex ma añe la ca tege tege ca. Waaw, meer seen. Mbokk yi, yonent bi de moo nuy jàngal, moo nuy yóbbal, dencal ñu ci trésoram bi yure yii nga xam ne bu ëllëgee am na njariñ lool. Yonent bi waxaat ci beneen hadis: wa man satara musliman satarahu llahu fi dunya wal axira. Nee na ku suturaal ab julit, ku sàng sutura ab julit, ab julit a nga nii xam nga ci moom lu mbooloo mi xamut. Waaw, yow moom xam nga ci moom lu mbooloo mi xamut. Waaw, loola mbooloo mi xamut teew yaa ko xam, nga ne ca cell ba dugg sa bàmmeel. Sunu borom ne la tooñ gu ne tooñ nga ma ko, yow mi tooñ gu ne tooñ nga ma ko, nga ne ko te muy dëgg. Mu ne waaye daa am ku dëkkoon seen koñ, nga xamal ko lu ko waa koñ ba xamalut, nga ne ca cell, defoo ko ca WhatsApp ya, audio woo ko, yo dugaloo ko YouTube, waaw, partagé woo ko, yow moom ak man mii di sa borom, ñun ñett dong ñoo ko xamoon. Nga ne waaw dëgg la de. Sunu borom ne la jaaral fii dugg aljanna, ndax sutura soosa nga suturaal kooka laa lay suturaal tey, loo ma defoon baal naa la ko, demal. Yonent bi nee na waa ji day dem di gestu naan waaw man, waaw man moom lii moom di dem rek ndeysaan ba ne daga ci biir aljanna ji, daal di ne alhamdulillahi li si hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Loolu jar na lu ne mbokk yi, waaye denc secret dafa métti. Ni jigéen ju toll ci wasin ni mu méttee, denc secret ko gën a métti. Nga xamal nit lu ko nit ñi xamalut, ngay wanaasu secret boobu, di ko sàqami, di ko duñu ba xëy dugg ak moom bàmmeel, sa affaire baax na. Malheureusement nit ñi duñ ko defee noonu, luñ xam mu siiw léeg-léeg. Yow dégg nga diwa, yow gis nga diwa, xaaral ma envoyé la audio bi, xaaral ma envoyé la WhatsApp bi, wala rek tabarkalla, ngeen baal ma ci misaal moom. Wallahu fi awni al abdi maa kaana al abdu fi awni axi. Yàlla ne na ku bëgg dimbalem del dimbalaate, ku bëgg ndimbalam del dimbalaate. Waaw waaw mbokk yi, yonente ba wax ne, yàlla ne, yonente bay wax ne man andara mu'siran aw wadaa anhu adallahu laahu yowmal xiyaama yowma la silla illa zilla. Mu ne ku am ku la ameel bor nga muñal ko bar ba, mbaa nga teggil ko ko, mbaa nga teggil ko ko, bu yowmal xiyaamee bu yàllay keral gaa yi dënga dugg ca ker ga. Mbokk yi, benn bindangu noonu min kunoosi sunna, ñu koy am dimanche bu jot ci waxtu wii, buñ ko dégloo benn yoon indi beneen incha allah subhanahu wa taala. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo ak suñu for yëkkate jataay bi.
Ndax suñ mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ne taxaw yor seen i këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar tuwaay firiñ fàncal leen ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.